Abdou Khadre.
Gi nga xam ne ci la sëñ Abdou Khadre di teeru Abdou Diouf. Waaw. Nuyoo ba noppi. Waaw. Sëñ Sam Mbacke Ndulo mooy nuyoo. Gan ñaa ngi nii ci ngan gi ci kër sëñ bi, ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba. Alaaji Wàkk Mbaay ngi nii di ñëw moom Mbàkke. Kooku mooy Alaaji Wàkk Mbaay mooy nuyoo. Mbokk yi bàyyi ko Mbàkke. Kii di ñëw sëñ Mbàkke nu mu tudd? Mbokki Mbàkke ngi nii di nuyoo. Waaw. Kooku mooy sëñ Amsatu Mbàkke, xalifaab Daaru Musti, sëñ Amsatu Mbàkke yilimaan Daaru Musti. Waaw. Sëñ Mbàkke. Waaw. Jërëjëf Mbàkke. Waaw. Sëñ Ibra Mbàkke ngoog, xalifaab sëñ Ibra moom sëñ Tuuba, moom sëñ mag bi. Waaw. Léegi nag sëñ Mbàkke, ah, ñii de am na ci ñoo xam ne yaa ma tane ci ñoom, mel ni sëñ Sam Mbay moom may nuyoo. Amin. Sëñ Cheikh Mbay moom gaar bu ndaw mi ngi nii taxaw, moo jóg noonu taxaw sol grand boubou yu weex yi. Alaaji Moodu Maamun ñoom, waaw, Moustapha Mbaye ngi noonu di nuyoo. Sëñ Cheikh Mbaye ngoog. Waaw. Mboolem mbokki taalibe yi daje nañ. Alaaji Moodu Maamun ñaa ngi noonu taxaw ci ginnaaw sëriñ bi, ñooy nuyoo. Sëñ Moustapha Mbaye. Mboolem mbokki Daaru Xuddoos yaa ngi nii toog. Waa kër Alaaji Moodu Maamun Ñang moom sëñ Afe Ñang mu ngi noonu toog. Baara ak sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Aliyu Mbàkke Daaru Xuddoos. Bokki Daaru Xuddoos yëpp ñu kooku muy sëñ Aliyu Mbàkke mu sëñ Moodu Moustapha Mbàkke. Jërëjëf sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Xaadim Mbàkke. Jërë ngeen jëf balay sa seen taxawaay yàgg Mbàkke, ngeen yàgg fi ci daraja Sëriñ Tuuba. Bi mbind sëñ Aliyu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, xalifa général Daaru Xuddoos, moo ñëw ci ngan gi fii ci kër Cheikhul Xaadim. Yal na taxawaayam yàgg, yàgg ci gannaawam ci barke Sëriñ Tuuba. Jërëjëf Mbàkke. Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke, rakk la ci sëñ Aliyu Mbàkke. Jërëjëf balay sa. Sëñ Mahmadan Mbàkke, xalifa sëñ Masamba, ak sëñ Moustapha Mbàkke doomam rakkam, ak sëñ Cheikh Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Faati Xari Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Njabootu waa kër sëñ Masamba gépp, sëñ Moustapha Mbàkke Aliou ibnu Cheikh al Xadim. Jërëjëf Mbàkke, borom buur ak njàpp ndal ibnu Cheikh al Xadim. Jërëjëf Mbàkke, taxawaay yàgg bala isa. Jërëjëf Cheikh Saliou ibnu Cheikh al Xadim. Jërëjëf Mbàkke, taxawaay bi yàgg bala isa Mbàkke. Jërëjëf bala isa, am na sab taxawaay yàgg Mbàkke. Cheikh Saliou Mbàkke ibnu Cheikh al Xadim borom buur. Jërëjëf Mbàkke, am taxawaay bi yàgg barki sëñ Tuuba. Nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, yal na la fi Yàlla bàyyi ba nga yeggale ko ni nga ko bëggee ci barki sëñ Tuuba. Jërëjëf bala isa Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Bala isa, yal na sa taxawaay yàgg, mu yàgg ci kanam njaboot gi barki sëñ Tuuba. Waaw, borom yàggal la fi bala isa. Lépp loo yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, Yàlla bàyyi la fi ba nga defee ko ni nga ko bëggee barki sëñ Tuuba. Jërëjëf Mbàkke, yàgg fi ak say mag ak say rakk yépp ak taalibe yi. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf bala isa, sa liggéey dafa baax bay na baax na nu toog. Sëñ Sam Mbàkke ngi noonu, sëñ Sam Mbàkke Ndulo mi ngi noonu toog. Sëñ Ceerno Buso it mi ngi nii toog moom sëñ Abdu Xaadir. Jërëjëf Mbàkke. Kooku nuyoo nag sol xaftaan bi Féete ci wetu càmmoñu sëriñ bi mooy sëñ Modou Mbacke mu sëñ Abdou Khader, kooku sol xaftaan bu kaki bi it ci wetu ndeyjooru sëriñ bi flasque. Kon sëñ bi mën nga sëñ Cheikh Mbacke Ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke Ibnu Cheikhul Khadim, moom la ñuy siyaare si ci bis bi tey ji fii ci kër Cheikhul Khadim, ci kër gu mag gi. Moom la ñu dalal ci néeg bi féete penku ci biir kër gu mag gi. Moo nekk fii ak sëñ Thierno Ndiaye ak sëñ Ara Jatara ak bokki taalibe Daar Rahmaan yi fi jot si, ñoom ñëpp ñëw nañu siyaare si. Ñu ngi ñaan Mbàkke ab taxawaayam yàgg ci kanam taalibe yi ak kanam te yokk ak wéram. Li mu yéene liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ni mu ko bëgg ci darajey Cheikh Abdoulahi baayam bu tedd ba. Mu ngi noonu ci seen biir. Sëñ Thierno Bousso mi nga xam ne nii moo nekk gaar bu ndawit moo nekk nii. Sëñ Massamba Bousso Mbacke Ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo nekk nii. Jërëjëf Mbacke. Ànd ak sëñ Mouhamadou Mamoun Ñang ki Ibnu Alaaji Fallu Mbacke. Ki mooy sëñ Jiili Ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal Mbacke, mooy xalifaab sëñ Fallu Mbacke. Yal na Yàlla yàggal ab taxawaayam ci kanam njaboot gi. Mi ngi ànd ak Alaaji Baara Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, mooy rakkam, ak Sëriñ Ibrahima Mbacke. Waaw, ànd ak Sëriñ Ibrahima Mbacke Ibnu sëñ Abo Mbacke Ibnu Alaaji Fallu Mbacke. Alhamdulilah. Kooku waaw, sëñ Abo, waaw, Alaaji Abdou Xaadir Jili Mbacke moom sëñ Fallu Mbacke mi ngi noonu du toog ci wetu magam sëñ Modou Bousso Mbacke. Waaw, sëñ Modou Xaban Mbacke Ibnu Alxaaji Mouhamadul Fadal. Waaw, waa kër Alaaji Fallu Mbacke, dongo yu mag yi, ak Alaaji Murtala Mbacke moom sëñ Fallu moo nekk nii. Taalibe bu nangu la ci kër gi, moom itamit di sunu wëllëre. Waaw, jërë ngeen jëf Mbacke. Waaw, Seex Ñang ci daari kaamil ca kër Ñang moo nekk noonu toog, moom it di taalibe bu mag ci kër gi. Waaw, sëñ Jili Mbàkke mi nag jëlaatal ma ko bu baax, moom itam sëñ Jili Mbàkke mi jëlal ma ko bu baax ba lay moom it yàlla na fi dollee yàgg bu baax a baax ak i magam ak i rakkam ci barki Sëriñ Touba.
Mu ngi ànd ak ay taalibeem ak njabootu Sëñ Fallu gépp teew si bis bi nga xam ne Sëñ Abdou Khadir moo ko woote ngir ganam gu tedd gi muy teeru, muy Abdou Diouf.
Mboolem waa kër sëñ Fallu Mbàkke ñi nag, ñoom ñëpp ñi ngi nii teew, seeni mag ak seeni rakk, ñoom ñëpp ñi ngi nii teew wuy si ci kër gu mag gi nga xam ne nii Alaaji Abdou Xaadir Mbàkke moo leen fi woo ngir teeru ganam gu mu fonk muy Abdou Diouf. Ñoom ñëpp teew nañu. Jërëjëf.
Borom yàggal ko suñu kanam bu ànd ak wér, te nu yàgg topp ci gannaawam, mu yàgg nu jiite. Sama borom def ci jàmm ak salaam ak xéwal. Yéene Sëñ Abdou Khadir lépp, yàlla na ko Yàlla yeggale ci dara ji Sëñ Tuubaa Mbàkke, lépp lu mu yéene ci yoon wi yàlla na ko Yàlla may wér, fa nu gudd ànd ak sutura faw ci dara ji Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi dajale ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kàddu yu tedd yooyu ngeen dégg, Alaaji Baara Mbàkke Ibnu Alaaji Fallu Mbàkke moo ko ci jokkali.
Rapport dañuy wax ñi fi nekk, kilifa yi nekk.
Woote fii ci kër gu mag waa kër sëñ Fallu, ñëpp maas nañ wuy si ni mu ko bëgg. Allah yaa xam ne ci yow.
Tabarakallahu, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bii ngeen teew fii ci kër Serigne Touba gii, ànd ak Serigne Momadou Moustapha Mbacké moom Alaaji Falilu ak i rakkam. Ñi fi teew cabatu sëñ bi nag ñi ngi nii toog. Danaa jo may def benn benn. Waaw, Serigne Abo Mbacké ngi nii toog, Serigne Abdou Fatah ngi nii toog, Serigne Mourtada Mbacké ngi nii toog.
Sëriñ Jiilee ngi nii toog, Sëriñ Xalila ngi nii toog, Sëriñ Mamor Mbakke moom Sëñ Falilu mi ngi nii toog, Sëriñ Modou Xabaana ngi nii toog, Sëriñ Cheikh Oumy Mbay Mbakke mi ngi nii toog. Ànd ak njobootu kër gi nag, mag ñi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog: Alaaji Daam Kan, Alaaji Mor Gueye, Alaaji Ibra Mbay, Alaaji Mat Saxeer Mbay, Alaaji Sëñ Buso ak njaboot gi gépp daal, ak waa daayira bi ñëpp a ngi nii toog.
Kon nag fii mooy kër Seexul Xaddim, kër gu mag gi. Sëñ Mbàkke Soxna Lo woote bi nga xam ne nii sëñ Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Seexul Xaddim moo am gan gu mu fonk, muy Abdou Diouf, président de la République. Sëñ Abdou Xaadir woote ne nañ ko ko teerule si. Waa Daaru Xuddoos nag ñëpp ñëw nañu. Sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne njiit la fa mi ngi nii toog ak mbokki taalibe yëpp. Alaaji ma silla silla lii ñi ñayu xare mi ngi nii toog. Waa kër sëñ Mbay Fallou Ndiaye ngi nii toog. Mboolem mbokki taalibe Daaru Xuddoos ñëpp ngi nii toog. Fii nag mooy saal bu mag bi nga xam ne nii boo duggee ci biir kër gu mag gi moo la féete ci sa loxol ndeyjoor. Fi la waa Daaru Xuddoos nekk. Néeg bee féete penku ñu génne fa, fa la sëñ Abdou Aziz nekk ak sëñ Aliou Mbàkke, waa Daaru Xuddoos. Mboolem mbokki Ndar ñi sant Sorong ñëpp a ngi nii. Sëñ Mbàkke ngi toog ci saal bu mag bi, ngi ñëw fii di siyaare si. Soxna Awa Jóob ngi noonu, moom it ci waa Daaru Xuddoos la. Kenn manqué wut ci bokki da nga xam ne boo duggee ci kër sëriñ bi, sëñ Modou Kara Nooré nii ngi nii, soxna Lo ñoo bokk noonu nekk noonu di nuyoo. Waaw, mboolem waa bokki Daaru Xuddoos kenn desut, waa Daaru Musti ñoom ñëpp ñëw nañu. Kooki taxaw di nuyoo mooy sëñ Modou Kara. Waaw.
Kon nag yow mi nga xam yaa tax muy bàyyi ko fii di dem fa moom, war nga koo yëg. Waaw, te it ku mënta leble war a mën a fay bor. Ku gore ngi, ku baax ngi.
Kara Mbacké ibnu Cheikh Ousmane Mbacké ibnu Borom Daaru moo toog nii ci ngan goo xam ne dañ koy tertu président Abdou Diouf fii ci kër Serigne Touba gi. Moom ngeen jàkkaar lool nii. Kooku ngeen jàkkaarloon ba tey sëñ Abdou Aziz ibnu Sëriñ Abo ibnu Sëriñ Baara Mbakke, sëñ Abdou ma dem. Ki ngeen jàkkaarloon nii mooy Sëriñ Modou Mbakke ibnu Sëriñ Abdou Khadir Mbakke, sibti Sëriñ Touba, mooy taw Sëriñ Abdou Khadir Mbakke. Sëriñ Modou Mbakke moo nekk nii toog. Sëriñ Modou Mbakke ba tey moom ngeen jàkkaar lool nii. Ñettu koñ bi bu Sëriñ Touba bi nekk ci bi fii ci kër Sëriñ Touba, nga xam ne ay millions yu bare bari bare bare bari moo fi nekk di liggéey Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ñi nekkoon ci gannaawam ba Yàlla jële ko fi. Li lépp mbooloo mi ngeen gis ñëpp dañ fay ñëw ngir ànd ci ndigal li Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Khadir digle, muy di teertu ab président Abdou Diouf fii ci kër Sëñ Touba gi. Sang su bare ngi fi, Cheikh Abdou Khadir ngi fi, Sëriñ Saliou ngi fi, mboolem sëdi rek ñëpp a ngi fi.
Sant bu baax a baax. Mi ngi fi.
Ibnu Sëriñ Basiru ibnu Sëriñ Tuubaa, ki ci kim dendal mooy Sëriñ Saliou moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacké te nekkoon ambassadeur. Moom ngeen di janoor lii ñooy waxtaan ni Sëriñ Saliou moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, Sëriñ Moustapha Basir ibnu Sëriñ Basir Mbacké. Ci teeru bi ni teeru président Abdou Diouf, kii ngeen gis mooy Sëriñ Abdou Hakim di rek ci Sëriñ Moustapha Bassirou. Sëriñ Abdou Hakim moo nekk ni ñii ñëpp ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi ngir ànd ci ndigal li nga xam ne président Abdou Diouf mi ni teeru fii tey jii ci alxames ji. Gis ci néeg bi lii mooy làmp bi fi bi ko tiim, te taaru lool te seer lool it. Sëñ Moussa Basir ibnu Sëriñ Basir Mbakke ibnu Xaadim Rasul sibti Xaadim Rasul, Sëriñ Saliou Mbakke ibnu Sëriñ Modou Moussa Mbakke sibti Xaadim Rasul ñoo toog noonu. Mooy sëñ Seexum sëñ Modou Fatax moom sëñ Mahamadan sang bees, sëñ Saliou moom sëñ Mbàkke Madina ngay jonoon doomi sëñ Abdou Khadir la di teertu bi ñuy teertu président Abdou Diouf. Ba tey sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallou nekk nii toog, sang su baax si ñoo nekk noonu taxaw rek ba tey di sëti Sëriñ Tuubaa di teertu président Abdou Diouf.
Talla Sylla, le grand tailleur, ak Moussa Mbaye.
Talla Sylla le grand tailleur Dakar.
Marché Ocass.
Marché Ocass Touba ak Moussa Mbaye.
Taalibe Serigne Mbacke Soxna.
Président Abdou Diouf moo nekk nii siyaar si say Touba. Président Abdou Diouf. Gi ni teertu bi ni teertu président Abdou Diouf ñëw nañ fi ci biir kër Sëñ Touba ak tase ak Sëñ Aliou Amar ak i njabootam, ñoom ñoo nekk nii ak Sëriñ May Amar, ñu di ko siyaare ci ndigal li nga xam ne Sëñ Abdou Khadir joxe na ko, ñu teertule ko président Abdou Diouf. Jërëjëf. Voilà, président mooy waaj a génn nii bi mu ñëwee. Sëñ Modou Mahfouz ak sëñ Moustapha Abdou Khadir Mbacké ñoo taxaw noonu ñu jàkkaarloo moom.
Moom ngeen di gis nii Serigne Mbacke Fadiama. Sëriñ Modou Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Khadir Mbacke. Sëriñ Aliou Mbacke xalifa Sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Modou Bousso Dieng ak Sëriñ Abdou Aziz Bara ak Sëriñ Aliou Mbacke ñoo nekk nii. Sëriñ Modou Bousso Mbacke borom na xam mu xam. Sëriñ Modou Bousso Dieng Ibnu Sëriñ Fallou moo toog noonu. Ki toog ci suufam ci wetam borom kaala gi Sëriñ Cheikh Bombali Ibnu Sëriñ Mbacke Madina. Sëriñ Modou Bousso Dieng. Baye Fall yi njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Yaasin Fall a ngi ni ak sëriñ Cheikh Khady Gueye, Sëriñ Modou Aminata Fall moo nekk ni toog ak sang su baax si kër rakkam Sëriñ Modou sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Modou Aminata Fall, sëriñ Amdi Fall Khady, sëriñ Assis Fall, sëriñ Cheikh Jëmb Fall
ak sëñ Cheikh Liggéey,
Amdi Yaasin Fall,
ak Amdi Yaasin Fall, ak Cheikh Ndiaye menuisier, ak sëñ Assane Fall moom sëñ Moustapha Fall.
Jërëjëf, ñooñu mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Khafour Mbacké Ibnu Mam Mor Diarra Mbacké moo nekkati. Sëñ Abdou Khafour Mbacké Ibnu Mam Mor Diarra. Jërëjëf. Jobbe ak Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ba ca Sëriñ Mam Mor Mbàkke Dendey, sëñ Seex Mbàkke Daaru Rahman, sëñ Amsatu bu Daaru Muxti, waaw Mbàkke ak sëriñ Sam Ndula.
Alaaji Mor Sourang ma ne Alaaji Mor Sourang, sëñ Sam, sëñ Saliou Mbacké.
Alaaji Mor moom.
Mor Sourang.
Alaaji Mor Sourang moom sëñ Saliou Mbacké.
Ak sëriñ Mbacke Fadiama, sëriñ Moustapha Massamba, sëriñ Seex moom sëriñ Modou Fati Xari.
Saliou Mbacke sëñ Moustapha.
Saliou Saliou, sëriñ Saliou Mbacke sëñ Modou Moustapha.
Mbacke sëñ Moustapha. Sidi Mbacke sëñ Abdoulaye. Sidi Mbacke wax nga Sidi. Moo yor mbubb mu weex mi.
Sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Saliou.
Ak jarbaatam sëriñ Saliou Mbacke ibn sëriñ Mbacke Madina moo taxaw nii ci ndigal li ñu fi taxa te wax yi fi nekk ngir tertu Mahmadan Jobe, sëñ Mahmadan Mbacke, sëñ Cheikh Bombali moo nekk sëriñ Abdou Aziz Baara Mbacke. Kàllu mooy sëriñ Xaban ibnu sëriñ Fallu Mbacke ak sëriñ Birame Bousso ñooy jàkkaarloo ni taxaw ni ñu ngir tertu président Abdou Diouf, ndigal li leen sëñ Abdou Khadir jox. Sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba. Sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba ñëw fii ci kër sëriñ Touba gi ngir teeru président Abdou Diouf. Sëriñ Saliou Mbacke moom ngeen gis noonu, ñaan sëriñ Touba yàlla yàggal leen fi, fekk si fii ci kër sëriñ Touba gi ak sëriñ Sidi Mbacke xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbacke, ànd ak rakkam sëriñ Cheikhouna Mbacke ak taalibe yi fi toog teertu président Abdou Diouf. Salaamaaleykum, ñu ngi fii ci Touba, ci kër Sëriñ Touba gi, di fi ndigal lu fi Sëriñ Abdou Khadir joxe ngir ñu teerale ko président Abdou Diouf. Ñëw nañ fii nag, kii ngeen gis ni mooy Sëriñ Abdou Aziz Mbacke ibnu Sëriñ Abo Mbacke ibnu Sëriñ Bara, di ko siyaare moo rakkam yu baax yim fi nekk, yim fi fekk. Ngeen gis ni mooy Sëriñ Basiru Jaxate, doomu soxna say moom Sëriñ Bara, bokki taalibe yi yéen fi fekk.
Alxaaji Sëriñ Mouhamadou Mbacke mu Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moo toog la ñuy siyaare. Waaw, mën nga ko ak Cheikh Ibra moom sëñ Fallou Mbacke.
Alaaji Samba Seck.
Daa ne noo ngi fi Sëriñ Modou Mbacke taw Sëriñ Abdou Khadir mi ngi toog ak Sëriñ Ibra Mbacke moom Sëriñ Falilou ak Massamba Seck député ak Socé Niang député Njaareem, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci kër sëriñ bi ak Sëriñ Samba Seck député bu Koungheul député. Samba Seck ànd nag benn xaritam Omar Sall. Fii bii biir Sëriñ Mewndu Jaxate mi ngi fi, chef du village Touba.
Sëñ Mbakke mi ngi fi, Seexuna mi ngi fi, Aminata Cheikh Bousso mi ngi ci biir, Xaadim Bousso mi ngi fi biir, ak Seexuna Mbakke ak sëñ Cheikh Ñang Jóobaa ngi ci biir, bu kër Ñang ak Cheikh Xaye moom mu sëñ Mbakke Soxna Lo mi ngi ni toog, ak Modou Mamoun Babou Darou Salaam kër Cheikh Anta, ak Moustapha Sylla Ndongo léegi, ak Basiiru Mbakkeem sëriñ Xabaan ak sëriñ Falilu mi ngi fi, ak Cheikhouna Ibrahima Ndiaye, dégg nga, sëñ Mewdu Jaxate wax naa ko, sëriñ Mewdu Jaxate, Modou Mamoun Babou mi ngi fi, taalibe Alaaji Modou Roqe Mbakke Darou Salaam. Loolu nag moom noo ngi yeesalaat sunu feddali, noo ngi yeesal sunu feddali ak sunu taalibe, di ñaan sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor barke ne fi Sëriñ Tuubaa mu jàppale nu bu baax a baax a baax, lépp lu mu teeñu yàlla na ko Yàlla woyofal. Te itam noo ngi ñaan yan bi Alaaji Modou Roqe Mbakke Darou Salaam. Ngan gi moom li fi nekk mu ne su ko wax kenn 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 moom, il faut ñu gis ko ci bët. Boo demee ci biti fi Abdou Diouf nekk, am na saret yu fa gaare sax yoo xam ni pël yaa ngi ciy def ceeb beeg lépp luñ ci war a def. Li daal mosu fi am moom. Sëriñ Maodo Jaxate délégué quartier Touba Mbacké, Touba Mosquée mi ngi nii, yal na ko Yàlla jàppale moom, li mu yor yàgg ak moom, nit ko dimbalee la.
Ma ne daal ñu ñaan rek. Ñoo ngi sant sëñ Mouhamadou Mbacke bi, ñoo ngi ñaan sama borom defal Cheikh Abdou Khadir Mbacke.
Sëñ Modou Xabaan ak délégation bi mu àndal. Teew ci bis bi nga xam ne sëñ Abdou Khadir moom la njëkk a woote ngir Abdou Diouf di ko ganale fii, di waxtaan ak moom ci koñ bi, xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko liggéey. Teew ci bis bi sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko sosoon, xam ne Abdou Khadir Mbacké moo koy doxal. Xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko liggéey ba mu sotti, mu def fi ay téere sëñ Tuubaa, ay xasaayit, ay téere xam-xam, bépp xeetu téere buñ daan jéggi ca àll ba am na fi. Sëñ Abdou Lahad moo ko fi indi. Bi mu fi bàyyi ko it, Yàlla dogal na comme moom alxuraan rek la bëggoon, ñu dëkkal ko ci biir këru alxuraan yi, muy daaray kaamil, foofu lañ ko
Ibnu Xaadimu Rasul. Jumaa ji barabu sëñ Muhammadu Léegi noo ngi dugg si ci barab bu mag bi, barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moo nekk nii. Barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moo nekk noonu. Suñu ci jógee nu jàll ci barab bu mag bi ci biir jumaa ji, fi nga xam ne fi la sëriñ bu mag Tuuba, sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la tëdd. Barab bu mag bi ci biir jumaa ji moom lañ ñëw di ko siyaare. Seen lépp ñi ngi ko xoobe wurus lañu ko xoobe. Gis ngeen liggéey bi ni mu rafete, fa tabarakallah. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk taalibe ñu koy wax Talla Niang,
Muy sàkku képp ku gis image bi nga ñaanal ko